اللهم صل على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك.
Allahumma yow buur bi, salli yàlla nga julli ala sayyidina ci sunu sang Muhammadin allazi Muhammad ma nga xam ne tanxalu dana fecc ko bi ci moom al uqadu pas-pas ya, pas-pas yi ak mbir yu jafe yi ci moom lay fecc koo. Wa tanfariju dana wuññi ko bii ci moom alkurobu njàqare ya, stress ya ak njàqare ya ak xat-xat ya ci moom lay wuññi koo. Wa tanfariju bihil kurobu wa tuqudaa def na faj, def na faj bii ci moom alxawaiju aajo ya. Nit ki daal def na amee la mu bëgg ak fajug aajo ci moom. Wa tunaalu bihi raqaibu, wa tunaalu def na am bii ci moom raqaibu xaymam téef ya, liñ bëgg ci moom lañ ko amee. Wa xusnul xawaatimi ak mujj gu rafet. Wa yustasqal xamaamu bi wajhil karim, wa yustasqa def na baaw naan alxamaamu niir wa bi wajhil karim ci jëmoom ju tedd ja. Ci moom daal la ñuy sàkkoo jaare ñaan yàlla ngir yàlla wàcc taw. Alxamaam mooy as-saxaabu, niir yi nga xam ne ñooy taw. Kon ci moom la ñuy baaw naane rek ngir ñaan yàlla mu taw. Waaye wa ala alihi ak i ñam, wa sahbihi ak i sahabaam, fii kulli lamhatin ci bépp lama, wa nafasin ak bépp nokki, bi adadi ci limu kulli maalumin lépp loo xam ne xamef na ko la ko ñeel la. Kon salaatu gi mooy salaatu naariya, di salaatu gu gaaw ci aajo, salaatu gu gaaw ci aajo. Sëñ Soy bu wax na ne kuy def saa yoo jullee julli farata jàng ko 11 yoon, sa wërsëg dana wàcc ba mel ne taw.